Ñi nga xam ni moom mooy ñu ni fi tax a teew, te ñaar ñëpp bokk ci Mère Laye. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk seeni leer. Kenn ki mooy waajuru ñoom mami, keneen ki mooy goro mami di aji mareem. Ngeen xam ne yàggul rek, troisième jour mu ngi taxaw fii, ñëw na ba saraxe, taxaw fii ba keroog muy jeex. Ndekete ñun ñëpp bés boobu lañ koy gëj a gis. Loolu la Yàlla dogal, te amul woon dara, elle était bien portante. Koo xam ni niñ ko waxee, yaa yóbbu sa bopp hôpital. Moo tax nit lépp looy def rek seet ko, ndax xamoo dee fan na lay dabe. Dina dabe nu ne, dab na ku ne, dab na ko fu ne, waaye dabe na ko nu ne itam. Te tey lépp lu defu ko woon, kenn mënu kaa defal, te wareefam la woon. Bu julliwul woon itam, dina ko layoo ji, te kenn mënu kaa defal ci ginnaawam. Te tey dem na. Te noonu la ñeneen demee woon, te noonu la ñeneen di demee itam. Noonu lañ koy toppantee ñun ñii ba keroog ñuy jeex. Kon nag dafa jekk te jaadu lu mel nii su amee ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, tey laaj sunu bopp kañal sunu bés. Fii faw ñu dugg fi, ñu ngi fiy dugal sunu bopp saa su nekk, waaye bés dina ñëw dañ ñu fiy dugal. Léeg-léeg heure bii ku ñu ne toogal jàmmalaay, am na lu lay tiital, nga xaw a ragal, waaye bés dina ñëw ñu fanaanal la fii yow rek, kenn du la wéttali, wala ñu yendal la fi, kenn du la wéttali, wala feneen. Kon nag Yàlla na ko Maam Baay lay teeru, teral ko, Yàlla na dajeeg yërmandey boroomam, te mooy Seydina Limaam. Di ñaanal niñ koy waxe saa su nekk, duñ ko tàyyi, muy Maam Duudu Maxtaar, Yàlla bàyyi ko fi te yokk ak wéram ak i xéewalam ak suturaam, defal ko rakkam yi topp ci ginnaawam. Di leen ñaanal jàmm ju sax, barkeb Seydina Limaam. Ñaanal meer laay, nga xam ni ku ne xam na ni mooy yaayu daayira bi. Yàlla dogal ci mbaaxam mu taxawee ko ni mu gën a rafete. Yàlla nu ko Yàlla fayal. Meer laay, ñu bari amel nañ ko cant, amel nañ ko ngërëm, waaye itam war nañ ko baalu àq. Di ñaanal yaayu daayira bi, mu ngi nii, Adja Mami. Moo ngi ko koy wax léegi, ma ne ko yaayu daayira bi de léeg-léeg njaboot gi jooy ndax gisuñu seen yaay. Wallaahi am ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na Yàlla moom itam bàyyi ko fi, yokk ak ndimbalam. Ñaanal boroom këram Seex Dikke, Yàlla defal ko ndimbal moom itam. Ñaanal Papis, waaye jaale ko, ñaan Yàlla na ko sax na si dëddoo jàmm, njaboot gi Yàlla teg ci loxo, barkeb Seydina Limaam. Di gërëm Abdou ci waxtaan wi, am na solo. Fa zakkir fa inna zikra tanfaul mu'minin. Ndax am na lu boo ko fàttalee rek, même bu jariñul ñëpp, am na ko dina ko jariñ, te kooku bu ko jariñee rek mën naa defar société. Moo tax duñu ko xeeb, donte benn baat duñu ko xeeb. Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi. Nuyu itam sunu wayjur Baay Ousmane Baas mi nga xam ni way yi ngeen doon way léegi ci Maam Libaas Ñang, ku ko déggal, ku ci am ak dégg la. Ndax léeg-léeg olof yi nit ñi duñ ci am ak dégg, waaye moom mi toog Yàlla defal na ko ci ndimbal. Ñu ngi koy ñaanal, ñaanal soxnaam ak njaboot gi. Di ñaanal itam aji tawat ji, Yàlla na ko Yàlla saafara, barke Seydina Limaam.
Ñaanal Baye Alsaan, Cheikh Yaaba, Cheikh Ndoy. Ñu ngi ñaanal itam Bamba, ndax moom itam fa mu nekk fële ca côté Podor ak li ni mel, ñu ngi gis taxawaayam. Te taxawaay moom ni may wax rek mooy taxawaay na rafet. Te booy taxaw, bul taxawalal sa bopp, taxawalal Seydina Limaamu. Bul taxaw ngir aw tur, bul taxaw itam ngir am-am, ndax ku am bàyyi lay am lépp, waaye ku am xaalis amoo bàyyi lay ñàkk nga lépp. Ndax bés dina ñëw loolu lépp bàyyi la fi, seeti keneen, te bàyyi lay du la bàyyi. Alal dina la bàyyi, njaboot jël, aw tur dina la bàyyi, keneen jël, kër dina la bàyyi, keneen jël, waaye bàyyi lay ni man ak yéen ba tàngeen tàbbi aljana. Kon kooku moo jëru ut, mu ngi liggéey liggéey bu rafet secteur boobu. Ñu ngi ci ne jom di ko ñaanal Yàlla. Te li ma ci neex mooy liggéey bi daf ko teg ci xam-xam. Bu ko teguloon ci xam-xam duma ko wax, ndax toujours ma wax ko, àddina dara jaral lu fi dara. Di jéggalu itam, ndax am na benn rectification bu ñu war a def, ndax barki démb waxtaan nañ fi ci Al Asan Salaam, ñu wax ni taalibe Maam Bamba la, astafurlaa, taalibe sëñ Fàllu la. Du woon taalibe sëñ Fàllu, wala réem la woon. Ndax nit man nga wax lu léeg-léeg nga juum ci. Du woon taalibeem, yéen ngeen xam loolu, ñi koy seetaan xam loolu. Du woon taalibeem, wëllëreem la woon. Jaamu Yàlla ak juum léeg-léeg day ànd. Di nga gis sax ku nekk ci jàkk jiite dal di juum. Loolu yàqul dara ci li ñu waxtaane woon. Loolu rek moo ci doon moom, loolu rek lañ ci réparé. Loolu mooy du woon taalibe sëñ Fàllu, wëllëreem la woon. Waaye leneen liñ ci wax lépp dëgg, audio yaa ngi fii, loolu leer na àddina bi, leer na ñëpp. Ñun nag dañuy bëgg kenn duñu jàpp, dañuy bëgg lu ñu wax rek ñu teg ko ci yoon. Lu ci nekkul ci yoon rek ñu ne la loolu de juum nañ ci. Waaye nag yàqul dara ci li ñu waxoon. Te li mu seede ci saxaaba yi Seydina Limaamu yooyu, dama ne même bu ko seedeel woon ñun mën nañ ko seedeel suñu bopp. Ku leen ziyaar yi texe, mën nañ ko seedeel suñu bopp. Xam nga lu tax? Dañu ne wa rawdatuhu riyaadun lil jinaani fa yaa bushra liman zaara imaam. Texe ñeel na ku ziyaar bàyyi lay, te bàyyi lay kenn mënu kaa ziyaar, te dañ la jàngal ni boo ko ziyaaree ba pare taxawal nga ziyaar ñi tëdd foofu ci ginnaaw. Loolu du nag dañu am ku ñu ragal, du am dañ ñu xoxatal, du dara de. Dañu juum ci wax ji ci diggante taalibe ak wóllëre. Ñu ne taalibe de te fekk du taalibe, wóllëre la. Ndax toujours ma wax ne ñun kenn mënta dëggal bàyyi lay, bàyyi lay moo dëggal boppam. Kenn mënta dëggal saabay Seydina Limaamu, ñoo dëggal seen bopp ndax dañoo ñëw gëm. Kon loolu jaar-jaar la woon, pare nañ ci sans commentaire, wasalaam. Di wàññeeku nag, di wëlbatiku ci li maam Alaaji Maalik wax pour confirmer li ma doon wax. Mën nañ jëlal suñu bopp seede suñu biir. Malaa'ikullaahi laa ziltum minal kurama wa fat bu jàmmikum tuubaa la wax li man xadar. Waxatuñu sax nga ziyaar leen, mais seen ab rob boo ko fekkee texe. Maam Alaaji Maalik leen fu ñuy tudde Yàlla, malaaka ya peeg leen, wër leen, yiir leen, fu ngeen ne ñu xam leen bi zikril ilah. Mais li ci gën a yéeme mooy wallaahu yasalu ma matlubukum fa isa ma jawaabu tanaalu kulla ma shukr. Moo tax ab laayeen du toog ci bàmmeel, ndax dañu naan Yàlla na ko Yàlla def mu xare aljana léegi, fekk tudd nga Yàlla ba pare, Yàlla ne li ngeen bëgg lan la, ñu ne mu xare aljana, Yàlla ne xare naa ko aljana, ndax loolu la wax tanaalu kulla ma shukr. Kon mën nañ seedal suñu bopp. Ku ñu fi jël seede rek dañoo baax rek de, mais ñun doy nañu seede ci suñu bopp. Waaw, doy nañu seede ci suñu bopp. Yàlla def Abdou junja léegi lu yéeme, muy sang bii ñu jàkkaarloo, mu ngi nii. Aziz, boo defoon nii caméra bi, ku seetaan ñii seetaan yonent bi tëdd fii, ngeen gis lampay rafet yi.
Tey dañuy jël benn rek. Waaw, bàyyi la. Nee naa leen ñun ak ñoom saa su nekk nga romb fu la Yàlla ne yonente baa ngi nii, mais malheureusement. Alxuraan moo wax ni wa najmi iza hawa maa dalla saaxibukum wa ma hawa. Nee na biddéew bi bu suuxee, nee na seen waajooju ngeen doon àndal ca tool ya, saaxibukum, seen waajooju ngeen doon àndal géej, maa dalla. Da ngeen defoon dafa réer ba ngeen dem ci tafsir Njaga. Da ngeen defoon dafa réer ba ngeen dem sa muccax ma xucca njooro. Da ngeen defoon dafa réer ba ngeen dem kaay findiw. Mu ne maa dalla saaxibukum te wa maa hawa. Ndax bu ne aaji boo daay la ñaan ki dafa beew. Borom ne def leen ndànk, beewul de. Maa dalla sànkuwul, wa maa hawa te beewul. Waykat bi ne biddéew ba xotti na leeram, lay wa jeex na ca jaam ña, ilaa bi xudrati man
xaala ajibo dayala.
Alxuraan a wax biddéew bi suuxee. Ñu ne biddéew yooyu am na ñu ne dina nekk juróom benni biddéew, ñii sax nee nañ juróom ñaar. Waaye moom Seydina Limaam biddéew bi mu fi feeñee ak bi bàyyi laay di oote 7 mois la. Waaw. Mu ne biddéew ba xotti na leeram, lay wa jeex na ca jaam ña, ilaa bi xudrati man xaala
ajibo dayala.
Alxuraan moo wax, du sunuy wax. Mu ne wa najmi iza hawa. Laay jaajëf, laay Mamadou, jërëjëf, laay jaajëf. Bu biddéew bi suuxee, waykat bi bi mu lay way ca man ko mu doy sax dafa ne ba'dal madaa nujum. Mu ne ginnaaw ba biddéew ba suuxee, mu ne maa dalla, sànkuwul saaxibukum. Ndax lu tax ñu wax ko? Limaamu dof na jommi na, danoo gëlëm fii am dina. Bu daan bili baane ñiy gaaw toog ko foofaane, malaaka ya door xërëm ya weesu. Maa dalla saaxibukum wa maa hawa. Kii doful, sànkuwul, waaye deewul. Ndax am na lu ku ko wax rek ak beewte la. Ne Yàlla la yónni te yónniw la, kooku ak beewte la. Mu ne kii doful, beewul. Ndax aaji boo daaya laay la wax sa yoo. Ba njiin jibee la bokk yee pakke. Mu naa ko wax ji rëy na maam Limaamu. Mu yëkki baatam ba ca kaw. Ndax maa yantiqu anil hawa. Waxewul nafsoom de. Wallaahi. Yaaram bi neewuloo baax. Yaaram bi neewuloo siino. Wa anta miftaaxu baxril uloomi bismil ilah. Waaw, ku newul baax, newoo siin. Kon boo waxee kay maa yantiqu anil hawa, Jibril nee na, ma borom nee na. Yaaram bi neewoo baax. Yaaram bi neewuloo siino. Wa anta miftaaxu baxril uloomi bismil. Ndax laka zaatul ulum min aalimil xaybi te wa minha li aadama al asmaa. Wallaahi. Maa dalla. Loolu la ñu waxoon. Di jaay ja dem sa mbaar ma toog. Waa mbaar ma naan ko doo fi toog. Fajil Limaamu. Ndax sa doom ju baax ja jom. Te loolu kañ la am? Laay Maxtaar laay, jaajëf, jaajëf laay. Kañ la am? Moom nga dégg imaam sax di la ko wax. Mooy biddéew booba feeñoon, ànd ak laa moo di woon.
Tegtalub maa di yu cig fee ñam bu leen juum
mooy ala.
Waaw, da ngeen a bëgg ma àndaat ak yéen ci géej gii? Mu ne ma borom toj na ma gaal te damm na ma joow. Wallaahi. Da ngeen bëggaat mu ànd ak yéen ci tool bii? Mu ne ma borom damm na ma guppa. Kon kay jeex na. Bàyyi laay oote fekk lekkul naanu waxul ak kenn. Ñu naan kan tarakta ak lan wa shurban summa sumta kaza li fawtu ummika mais sabran. Ñu dal di jaaxle ne Limaamu dof na, jommi na, nañu dem fii ci maxu ca njoor. Ñun day gis nañ li la Yàlla may, waaye Limaamu mii day way juróom dafa génn àddina moo koy gën, lekkul naanu waxul ak kenn. 3 fan mu ne yéen yéen a gisul ak lekkam, waaye ak lekkam àjjana lay jógee. Chaque jour malaaka yi romb ma fii indil ko. Ñu jógee ti fa lama taduumu bi imsaakin yaluumu bihi ixwaanuhu li dara li amri sil wala.
Illa
Ay jëf laay ba mu nekkee rek lekkul naanul. Alquran wax na la ko, maa dal la loolu doon wax. Wallaahi ba njiin feeñee sa Yoof bañ yay kalaame, bilaay dañu réer ni ab yoon nen du sànko. Maa dalla saaxibukum wa maa hawa. Wallaahi koo xamante ni bii dafa sànku te moo indi leer yi ci jamono, kooku bu sànkoon du baax. Ba bàyyi laay feeñagul, duniyaa lëndëm na. Gërëm leen góor gi moo amee
leeri diine.
Ba njiin feeñee sa Yoof la robinet yi leer yi baawaan ba réew mi mbaane soodaan dootu maama. Ki ñu doon wax dof na, moo doon faj dof yi. Ki ñu doon wax sànku na, moo doon gindi ñu réer. Ñaar yi, dof na muy faj dof yi, xam de sànku na muy gindi ñu réer. Ab jant feeñ na biir Yoof buy gindik réer, way rëy rëylu ak réer la nuy fàllas fa niiraan moo tee ngeen a waaxu ñëw laaj say deey borom di. Te loolu lépp vidéo baa ngi fi, bàyyi laay ngi fi, dara xewul. Waaye biddéew ba suux mooy biddéew ba feeñ ca soloy maam Limaamu feeñ na di lay gaaya jàng gis ka ni mooy daaru sul alaamati wa najmi iza hawa. Loolu fan la am? Man day démb wala Baye Alsaan amoon na fee ñu ne yonent bi biddéew bi nangam ak nangam, te Alxuraan wax na ko. Biddéew bi bi mu demee ba so mu ne kooku seen waa jooju lu tax da doon ànd ak ñoom. Sunu borom andi na ko ci feneen, mu ne wa layli iza asas subhi iza tanafasa innahu la xawli rasulin karim di quwwatin inda zil arsil makin muta'in samma amin wa ma saaxibukum bi majnun. Lu tax? Wa ma huwa alal ayni bi danin te wa ma huwa bi xawli seytaani rajim. La mu doon wax mu ne du waxi seytaane, ndax li nekk ci dënnam tafsir njaga nee na leen jël leen kaamil bu mat dugal ko ci mbalaan mi ak dënn bi, diggante boobu kii bu xëyee wax leen mooy kat. Wa ma huwa alal ay bi la ca dënn ba bi danin. Ñu ne lu tax lu koy firndeel? Mu ne wa ma huwa bi xawli seytaani rajim, du waxi seytaane, ndax lay dàq seytaane la doon wax. Su ne laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Moom saye jeex na. Daf buy wax laa ilaaha illallaah kenn mëntu kaa fay. Loolu la mag ñi wax. Waaw, jeex na. Daf buy wax laa ilaaha illallaah ñu ne kenn mënatu kaa fay.
Sunu borom ni daa doful de. Wa ma saahibukum bi majnun, ndax wa ma huwa alal ayb bi danin, te wa ma huwa bi xewle seytaan rajim, in huwa illa zikrun lil alamin. Day am lu muy fàttali jamono. Lan lay fàttali jamono? La ñu léeboon. Mu ne léebi wolof la woon bu yàgg feeñ. Wa ma huwa alal aybi bi danin. Mel na moom la ñu ne la ca dënnam du ko nëbba. Samedi dimanche bàyyi lay taxaw fii. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Daal di ne nii baaraam ne Muhammadu Rasulullah. Am ñu ne ñu waaw, moom dafa ne Muhammadu Rasulullah. Ma ne waaw, ndax Muhammadu Rasulullah ci boppam moo ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Am de, moom dafa ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kon xanaa moom moo xam ne boppam. Bàyyi lay day wane ni mooy Muhammadu Rasulullah. Ñu ne la woon ca dënn ba lan la? Mu ne Muhammad min al biiti xat aswada in huwa illa zikrun lil alamin. Mais nag liman shaa minkum an yastaqim. Xanaa ku bëgg a tegu ci yoon bi, mu ngi lay fàttali la Yàlla waxoon, ndax fal muntazaru lil muntaziri bayina wa nahmadullah dawman mustaan. Dafa am kuñ doon xaar, mu ñëw di leen fàttali ne man ngeen doon xaar. Loolu la leen wax, man maay Limaamul Mahdi mi ngeen doon seenu, ñëw naa, na ngeen tuub si te bañ may noonu. Mais nag gaa ñee werante baat bi, ñii naan mooma, ñii ne du moom, ñii ne ku dem lee mooma. Programme bi moom rek a am fii ci réew mi, vidéo bi feeñ fii en 1883, def fi 7 mois. Moo tax Baye Ablaye si la ne amin, mu ne 41 ans la am, c'est que 40 ans yu teg 7 mois dafay dugg ci 41, mënu ko way way du ko attan, mu ne amin daa am. Waaye fekk na góor ga ma leen waxoon démb, muy góor gi nga xamante ni bii mooy Cheikh Ahmadou Kane, moo leen waxoon ne leen yakunu za fawqa sama najman li waxtihi dalal, mais wa ba'da za bu suuxee waxantuñu de. Wa ba'da za in sahara cheikhun fa huwa shamsuna. Alxuraan ne wa najmi iza hawa. Ahmadou Kane ne bu biddéew bi suuxee lu fa feeñ cheikhun, mu ne kii moom di ngeen ne def na sa alxuraan ne maa dal la, te ku xool bàyyi lay xam ne deful. Koo xamante ni bii ra'aynaahu shamsan mais wa nabiyyuna xawlo, bàyyi lay kenn mënu jàkkaarloo moom. Wax ngeen ko fii naan yeneen nga, yeneen nga, yeneen nga, yeneen nga, bàyyi laay yeneen nga, laay la wallaahi. Laay ajibo daaya laay, ajibo daaya laay, wuyu leen njiinam Yàlla mi laay laay. Wa layli iza asasa, subhi iza tanafasa. Mën nga ko taawil am de, alxuraan nangu na taawil te mooy dëppale. Mu ne bu ngeen demee ba lëndëm bett leen, jën bi buy xeesal ba yàgg amul, dañ naan ko temps yi da nga lëndëm. Pourtant lëndëmul, dafa ñuul, mais dañ naan kaan kenn ku ne temps yi da nga ñuul, dañ naan kaan temps yi da nga lëndëm. Mu ne wa layli isaa asasa, ab arab la woon, xam ne xëy nag ñuul fii, mu ne layli isaa asasa, kon lëndëm bett na leen. Kañ la leen bett? Subhi izaa tanafasa, bët set. Mu ne ko weexoon ci arab yi ñuul na kay, jantab jant yi feeñ na fii. Daal ni eela yéen ulamaa yi, mu ne ub leen téere yi, waxtu wi teew na. Layli iza asasa, benn nit rek moo weexoon bett leen fii ñuul. Ci kaña la ko def? Subhi izaa tanafasa, ci bët set te yor yor la. Mu ne li ngeen fay dégg, innahu, ki leen naan leen dafa weexoon ñuul, kooku innahu la xawli rasulin karim. Di ngeen ko xeeb nag, mais yonente bu teddaa ngi noonu, te zi quwwatin inda dil arsil makin mutaa in sàmma amin. Day koo xamante ni bii ku ñu respecté la fële. Wax na ko, nee na fii lañ may werante.
Lu tax ñu respecté ko fii? Dafa ne tes ak Tafsir Ablaye Diallo yéeg ak moom pour mu xam ndax respecté nañ ko, respecté wuñu ko. Bàyyi lay ne mën Tafsir Ablaye Diallo taxaw, malaaka yi taxaw sàppe te malaa'ikatu rahman xaalat bi fadlihi wa xam na kama xam na alxabir bi wasfihi. Malaaka yi day ñu ngay wax ngëneelu yonente bi, di ko woy, di ko tagg comme soppe li muy waxal soppe. Bàyyi lay ne mën démb dégguma ko ak yonente bi, malaaka yi di ko way de. Waaye bi mu ñëwaatee fi moom Seydina Limaamu, bàyyi lay Diallo ne ko cas dal di dem ak asamaan, malaaka yi ne jàkk bàyyi lay ak li ñuy rafet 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 rafet, taaru bàyyi lay mëdd leen, ñu ne subhaana xaaliqu nooro,
subhaana xaaliqu nooro.
Kan la leer gi? Kan la? Mu ne bismil jalaali ilaahi rahmaani Kooku kan la?
sumrubala.
Mu ne imaam sumrutu duryun
tudul aminu mahmudu.
Taaxal karimu xindiilu anil xadimi
tasiro.
Malaaka yi ñu ngi koy wayte yonent lañ ko waxoon démb, waaye way nu ko fële démb, fii mu ne cas Tafsir Ablaye Diallo dem ak moom, malaaka yi di ko way baxru rayaan bi. Moom bi mu ñëwee moom Tafsir Ablaye Diallo ci lu indi way, malaaka yi di tagg Seydina Limaamu, di ko bàkk Tafsir Ablaye Diallo, ndax lépp looy wax day am seede. Tafsir Ablaye Diallo moo ko seede. Muy bàkk, malaaka yi di bàkk Baay Laay ne ñun dañoo yéemu sax ci ko amal leer gi, ndax ni Baay Laay mel, koo xam ne bu dee bu lu mu lëndëm lëndëm lëndëm, su Baay Laay di dox comme lumineuse, te booba lampe amul, dara amul, waaye fu mu toll mag ñi nee foo toll di ko gis. Nee na bu reewee da nga gis sàkkar Yàlla bi. Mata tabassama sha'ruhu yatalahlahu ka barxin atifin kañ la bëccëg, mu ne déedéet, fii dujaa zulmi, su la demee ba sant kukk, nee na ca ngay gis sàkkar Yàlla bi. Mu ne yemu ca sax, am na loo xam ne mu ngi woon fii, lahu wajhun dawrin misla badrin mu dawara, mu ne wa jabinan lahu yalma misla barxin muwassala. Bàyyi laay day mel ni seetu buy def nii, boo ko def si jant nu roog melax buy gëf. Alayhi salaatu wasalaam. Kii laay soxloo ñu ndimbal ci kenn. Wallaahi ñun am nañ ñu ndey sax la ñu mën di jël te du jeex. Su ma paree keneen dina ñëw sama ginnaaw jël ko, ni ko mag ñi doon jële, ñu koy jëlante di ko jëlante ba tey. Tey su fi jógee ñeneen dinañ ko jël. Te jamono ji may wax ñu bare ngi toog ci jataay di ko tas tey dinaa limaam, te kenn ku ne li ngay wax bokkul ak sa morom, te benn jëmm ji rek la ñuy waxal. Kon njinoo njin jàmmalaay yoon samay gayaatu na bay borom jamana. Wax leen ko bay laay njinoo njin jàmmalaay samay gayaatu na bay borom jamana. Wax leen ko waay. Bay laay njinoo njin jàmmalaay samay gayaatu na bay borom jamana. Tedde bay laay njinoo njin jàmmalaay samay gayaatu na
bay laay borom
jamana. Li muy la njin jàmmalaay samay gaaya man bay laay borom jamana. Lii kon boroom xam-xam yi jël leen, ngeen demee ngeen dimbali ko, ndax bari nañu man nga tegtalu ci ku gëlëm mu gëlëmal la. Wax naa la léegi dal na ma, laaj naa nit mu waxoon ma ne ma taalibeem la, te fekk du taalibe, wëlla rek. Man na dal keneen, man na la dal feneen, waaye bés boo demee ba nga xam ne juum nga, nangul ne juum nga, te du yàq dara ci li la Yàlla defal. Moo tax sant nañu Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci bi nga xamee ne dara yëngaluñu, dara dérangé wu. Te man ku ma xam-xam ni amul mbindeef muy dox ci kaw suuf ma am lu ma la ragale, amul. Du kurus, du ak ñaan, du dara. Wallaahi naasi. Te nag lii ma wax nii Maa la koy wax de, kenn xoxatalu maa xam ne lii wax nañ ne kat noo demeewul noonu. Ma ne comme demeewul noonu, jaadu na ma rectifier ko bala may réeral am mbooloo ñuy dem di wax leneen te fekk demeewul noonu. Kon nag lii ñu wax yàqu ci dara, du woon ab taalibe, wóllëre la, wasalaam. Waaye jëlal bii nga yóbbu, maa la ko may. Te bu ñu ci paree bii am na yeneen. Ne woon naa la Alxuraan ji yéen comme addis bu ñu waxee Cheikh Bamba ñu naan bii wér naag wérul, Alxuraan moom kenn du ne aaya bi wérul. Te li tax ma lay def loo ndànk mooy gis nga Ibnu Abbas mi ñëpp a naw ci tafsir, mu ngi ci biir kër Seydina Limaamu. Xëy na sax mas nga toog ak moom di weranteeg moom naan non non, Ibnu Abbas nee na lii nangam ak nangam, mu lay xool rek di la ree, parce que moom mii moom la woon. Waaye fii cette fois-ci ku ñëw da ngay lem sa genn toog, ndax jëmm ji mooy leeralal boppam lépp. Te bàyyi laay bu leeralul Alxuraan kenn mënu kaa leeral. Waykat bi nee na sëriñ si jàng Alxuraan ba xam sharia ak cosaan, kii Yàlla yónni fii zamaan, ñu bañ taxaw na seen pexe. Wan najmi izaa hawa amul démb am fii biddiw bi suux, mag mi waxoon la ko lépp dajaloo, imaam saxir wayal la ko nga bañ ko, man xamuma seen pexe. Mag ñi nag wax nañ ko, nee na jàngaleen Alxuraan, jàngalawal, jàng saali, jàng risaala, nga doon la ko waar. Waaye ku jàng téere yëpp bëgg a bañ yonent bi Yàlla, say julli, say koor, say natt asaka, sa aj maak, Yàlla du la fay tus. Te bari nga bàkkaar, te pourtant da nga doon julli, ndax li nga def moo gën a garaaw, ndax Yàlla dafa sant nga bañ, te Iblis Yàlla nga ko dégradé ci bañ ab yonentaam, te gëm na Yàlla de, mais gëmul ab yonentaam, Yàlla gisul jëfam. Képp ku gëm Yàlla te gëmoo bàyyi laay, Yàlla gisul sa jëf. Inna lazina kafaru wa saddu an sabilillah adala a'malahum. Mu ne ku bañ sa diine day ku beew, jëfam ja Yàlla xoolu ko. Am de, ndax dama gisul ku mel ni maam Limaamu Laay, te dégguma ku mel ni Seydi dootul feeñ kii ci dun bi, ku mel ni kii moo dootul feeñ, kii ku mel ni moom moom la. Billaahi. Mag ñi ne lu tax? Mu ne yonent bi feeñ na ci lebo, xërëm ya tiit na bay fobo. Te am na démb wata daa iwaanu Kisra walaw la ayata minka maata daa albina. Xërëm tax ñu tiit bay fobu, daje nañ démb, daje ñu démb. Borom am ji waxu la ko ba ñu dajee lu mu demee, mawlidun kaana min ufitaalil kufri wa baahum alayhim wa ba am de. Xërëm ya démb bàyyi wax na ko, wal jinnu tahtifu wal anwaaru saatitu wal xaqu yasaru min maanaan min kalami. Ñu gisee xamante démb, xërëm yi toxu, bàyyi lay toxu. Mu ne mël xërëm ya tiit na bay fa boo, ndax boroom nga neel ya neexa boo. Bàyyi lay rek moo neex a vante woo, moo neex a tiitaroo.
Woote diine noo wuyu.
Koo fi bàkk danaan laan maa ngi jëm ci yonente bi. Bàyyi lay ne laa tarjumaan yi bay nii wa bay na rabbi, man sama digg ak sama borom dara dox fi. Ñu ne teg mu ne laa tarjumaan yi bay nii wa bay na ko. Moo tax benn ab laayeen, benn ab laayeen mooy tariixa. Tariixa yi bu ñu leen dajalee muy diine, moo tax ñu yor diine, yor ñu tariixa. Ndax benn ab laayeen moo yor mbooloo mu topp ci ginnaaw, mu naan wa ala ali, ñaata la ñu xamoo ko, wa abbi xëy na mën nga ko xam, wa ummi mën nga xam, wa zurriyati moom mënoo kaa xam. Ñu topp sa ginnaaw, nga war leen ràmmu, nga nekk ab tariixa, ñooñu ñëpp topp ci saw yoon, nga indi leen ci bàyyi laay comme ni ñeneen ñi di toppi sëriñ, nga indi leen ci bàyyi laay. Bàyyi laay ne sama digg ak yéen dara doxul. Am déet, kooku la nu Yàlla xéewal, mooy maami meer laay. Wallaahi, sëtub yonent dafa am cër ci diine lislaam. Mu ne nañ roy ci ñoom te sujjóot ndax nu wan nu bàyyi laay. Kon nag la mag ña waxoon rek la ñuy waxaat. Yaay yonen bi, Limaamu Laay yonen nga, ñu ngi gëm te wóolu sanga yaay
yonen bi.
Ñu ne lan moo tax dañ ko weddi woon, weddi ko ci col gu weex, weddi ko ci góor jigéen, war ñoo dajaloo.
Mu ne Kaaba ga ak la ko wër ñépp a yem ba fay soo baatu laa ilaaha illallah ngir di jaamu Rahmaan. Góor ñi rek la mu ne déedéet, góor ak jigéen ku fa teew wax nga laa illallah, del si fii di kaban ngir di weddi diine. Seen col yu weex ya ñu wàccee la bàyyi laay ni woon, ku dem ba Kaaba ga sellal xam ni maay yonen. Kon kay yaay yonen bi, Limaamu Laay yonen nga, wax ji nga wax ku ko wax sax ci yaay yonen. Ba mu demee bay génn àddina, ana Isaa ma ndaw, mag ñi ne mu nga Kajoor, mu ne fu guddi gi toll di kaa xaaj na de, ne laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Maanaam sax ci yeneen bi ba yàgg, mu ne guddi gi fu mu toll, ñu ne ko bu doon ñetti kii la de, ñett ñaari xaaj ji dem na. Ana Isaa mu daw, ñu ne mu nga Kajoor, mu dal digal malaan mi képp ko jublu xibla, seede baat yi ne moom mooy Muhammadu Rasulullahi xat xarajaru min saddi seydi kama taaral xamaa. Mu ne sami unaas fil muximi, bàyyi laay ruu gi génn. Nu mu def? Dafa dem jàmmalaay, mu ne déedéet, ruuga moo def jant njolloor suux ci Isa roo Seydi Isa roo Rahman xëy bi samsa. Maam Seydi jóge fi, ruu gi def jantum njolloor suux ci maam Njoon. Maam Njoon jóge fi, ruu gi def jantu njolloor suux ci Baye Seydi Thiaw. Baye Seydi Thiaw jóge fi, ruu gi def jantu njolloor suux ci maam Raan. Maam Raan jóge fi, ruu gi def jantu njolloor suux ci Baye Ablaye. Baye Ablaye jóge fi, ruu gi def jantu njolloor suux ci maam Duudu Maxtaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Yal na Yàlla nangul. Yal na Yàlla nangul ñu ci barke Baye Lay, yeesal sunuy ñaan ci sunu waajur wala Adja Seynabou Laye bintu Baye Seydi Thiaw. Ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi, yàgg bu ànd ak wér ci barke maamam Seydina Limaamu. Ñaanal njabootam yi mu nekkal gépp, Yàlla doon leen a taxawu. Waaye yeesal sunuy ñaan ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu doon ñaanal. Yàlla na Yàlla yokk seeni leer, Yàlla na Yàlla yokk seeni leer, Yàlla na Yàlla yokk seeni leer ci wetu Baye Laay bu baax ma. Di ñaanal daayira bi ci góor ak jigéen, teg ko ci loxo sëriñ bi, ñaanal ko Yàlla yokk xéewalam, dooli suturaam ak teraangaam, barke Madior Issa. Ñaanal ñi koy jàppale ci liggéey bi, ñaanal sunu waajur wale, Yàlla dolli ñu kaa taxawu, dolli ñu kaa sàmm ci barke Baye Laay bu baax mi. Di wax ne suba dañu waxoon ne ñu ngi jëm APEXI, mais dafa tourné waat, ñu ngi jëm Dëngaay incha allahu rabbi. Buntu kër Mbay Giraan ndombor la ñuy seeti ji incha allahu rabbi. Ginnaaw suba di dimanche ñu ngi jëm kër Fandiaye, waa kër Fandiaye la ñuy seeti ji ak.